Askanu Sénégal xam nañu ne Ousmane Sonko est un salafiste.
Ousmane Sonko jiite tey Pastef, moom mi ngi nii salafiste la woon.
Waaye ku am looy tiit ci moom, waa Touba ñoo war a gën a tiit ci moom. Li xew Touba di façon diine bi Touba am bokkul ak li nga xam ne ñoom jublu nañ ko, mooy ñi mu àndal jublu nañ ko, mooy salafiste yi.
Birame Souleye Diop fan yi ñu génn dafa yëkkati ay kàddu mu jur ay polémique yu bëree bëri ci biir Sénégal. Am ñu ne erreur de communication la, mën naa dal ko ne ñeene déedéet du erreur de communication waaye ñàkk xam waxin la. Ci geneen côté ba am ñu ne du erreur de communication, du ñàkk xam waxin, waaye Birame Souleye Diop fi muy waxee la ñi muy waxal déggul. Lu mu ci mën a doon rek dinañ ci def ab taxaw seetlu ak jàngat bu am solo ci sunu vidéo bi. Balaa may ñëw ci loolu nag, damay ñëw ci ñi nga xam ne ñooy waa APR, parce que dama seetlu ñoom tamit fan yi ñu ngi génn di profiter ci wax ji nga xam ne Birame Souleye Diop wax na ko, di génn di ci wax lu nekk. Mais ñoom xanaa dañu fàtte ne ay at ci ginnaaw ñoom ñooñu doon jaay salafis yi, di ñu wax ne salafis yi duñ ay nit yu baax, salafis yi ay terroriste la, Ousmane Sonko aussi salafiste la, te bis bu jiitee réew mi yéen ñi nga xam ne yéen yor ay tarixa ci biir Sénégal dootu leen am jàmm ci biir réew mi. Loolu yéen waa APR yéen a ko fi daan wax. Kon yéen bokk ngeen ci ñi nga xam ne yéen a tax sénégalais yi ragal ñi nga xam ne ñooy salafis yi, te wallaahi alazim salafis yi duñ ay nit yu bon, duñ ay terroriste, waaye nekkoon aussi ay jihadiste. Lan moo ko waraloon? Bañ gi ngeen bañoon Ousmane Sonko, bañ gi ngeen bañoon Ousmane Sonko jiite Sénégal, tax ngeen di dem ci kër kilifa diine yi di leen wax ne Ousmane Sonko ab salafiste la, alors que salafiste nekkul dara loo xam ne lu garaaw la. Weddi nag gis bokk ci. Man lépp loo xam ne dama koy wax damay indi ay preuve, dama leen indil vidéo yi nga xam ne daa ngeen ko def di wax ne Ousmane Sonko salafiste la, Ousmane Sonko du nit ku baax, Ousmane Sonko ay lobby salafiste ñoo nekk ci ginnaawam. Sama gaay yi ñu seetaan vidéo yooyu, buñ paree ñu ñëw ci li nga xam ne moom la Birame Souleye Diop wax.
Ci part de responsabilité. Université yi nga xamante ne taal nañu, moo tax Yàlla rek ay Karim bi mu taalee université, doomam def examen amut. Loolu mooy atte Yàlla bu njëkk, te yeneen atte dina feeñ, parce que askanu Sénégal xam nañu ne Ousmane Sonko est un salafiste et c'est une personne dangereuse, c'est une personne dangereuse et nuisible à la population sénégalaise. Ousmane Sonko est un danger permanent qui ne mérite même pas d'être candidat à la magistrature suprême.
Kon ñoo seetaandoo image bi, gis ngeen ko, mi ngi noonu taxaw, kii di Ngor Sy Massage, mu doonoon atum 2010 ñu jëloon ko foofu ca bureau Serigne Mboup, mu ànd ceeg président salafiste yi di Amir Lo. Amir Lo nag ñëpp xam nañ ko ci salafiste, moom mii di Ngor Sy Massage di Ousmane Sonko jiite tey Pastef, moom mi ngi nii salafiste la woon, maanaam ibaadu la woon, lii la doon woote. Lii la doon woote, mi ngi noonu ci photo bi ngeen gis ko, 2009 lañ ko jëloon. Yàlla ci àndal Amir Lo, te ñëpp xam nañu kan mooy Amir Lo, mooy ba ñuy wut foofu ndimbal pour tabax jëmaay Zakat House, mi ngi noonu ci photo bi. Tey nag Ousmane Sonko boobu la ñu gis muy défilé ci këru diine yi ba noppi tey am sëriñ ne murid la. Ana salafiste ak murid? Je crois que question boobu nag maa ngi ko koy delloo mu leeral la ñu ko. Dafa génn ci salafiste bi, léegi murid la, am na ci droit. Ba léegi salafiste la, mu xam ñu xam ndax day foowee affaire bi ñu xam. En tout cas benn kilifa diine nee na ma benn xol munoo ci jaamu Yàlla ba pare nax ci Yàlla.
Dafa am kilifa gu nekk Touba, damay tudd turam ndaxte sama xool xarit la, sama wóllëre la, muy Cheikh Bass Abdoul Khadr. Moom ak ay kilifa yu bari Touba dañuy faral di waxtaan ak man, di diisoo ak man, di ma laaj sama xalaat ci mbir yu xew ci réew mi ak naka laa ko gisee ak nuñ ci war a taxawee. Bi élection yi jàllee, daf maa woo ni ma bëggoon naa ñu waxtaan ci réew mi, muy élection 2019. Ma xëy dem seeti ko, ñu toog waxtaan waxtaan bi, ma ne ko daal ak lu mën di xew, li nga xam ne mooy ñëw war nañ cee bàyyi xel. Mu ni ma lan? Ma ne ko Ousmane Sonko moo nekk troisième ci élection yi. Xaw ma élection yéen di ñëw dooleem dina yokk am dina wàññeeku, waaye ku am looy tiit ci moom, waa Touba ñoo war a gën a tiit ci moom, ndax kat pexe bu jubee Touba lay jëkk a nasaxal. Li xew Touba di façon diine bi Touba am bokkul ak li nga xam ne ñoom jublu nañ ko, mooy ñi mu àndal jublu nañ ko, mooy salafiste yi. Ma ni ko loolu war nañ cee bàyyi xel. Mu ni ma li nga wax ni kat moom sëñ Madiambal lu ñu war a waxtaane la, waaye lii kat jar naa tiit.
Kii di Ousmane Sonko, li ko ñor du leen lu dul am ay lobby yu ne ci ginnaawam, ñetti lobby. Benn bi ci jiitu mooy lobby terrorisme ak salafisme. Ressources yi gis ne réew mi am na ko, muy gaz ak pétrole ak yeneen, Ñooñu jël nag ngir ngemb ko ngir mu taal réew.
Sama gars yi ñoo ko déggandoo. Ñii nag tey ñoo taxaw naan Birame Souleye Diop lii, Birame Souleye Diop laa, alors que ñoom ñooy jaayoon sénégalais yi naka salafis yi duñ ay nit yu baax, ay terroriste lan, bu leen kenn jox réew mi. Lii nag la Olof Njaay di wax naan sa noonu démb bu nangoo tey rek seen ay pexe jubul. Te waa APR yi buñ leen toppoon, ñun salafis yi kenn du leen lijjanti biir Sénégal, kenn du leen bàyyi xel, alors que salafis yi ay nit yu baax lan, nit yu sell lan, nit yu gëm leen doon lan. Ñu ñëw nag ci li nga xam ne moom la Birame Souleye Diop wax, ñu déglu.
Xëy na dafa am loo xam ne lii tey dina baax ma fàttaliku, ndax dafa wax lu am solo. Dafa wax ni ay at dañuy wër di wax ni ñii ay salafiste lañu. Alaaji Ahmed Ndiéguène moo jur suma yaay, kon naka lay jure salafiste, naka lay meññe salafiste?
Birame Souleye Diop foofu la commencé ay waxam, mooy xëy na dina am loo xam ne dafa baax ñu fàttali ko. Lu tax mu koy fàttali? Ndaxte sëriñ bi daf ko wax ne que lu nekk dégg ngeen fi, dem nañ fa sax ba di leen jiñ ñi nga xam ne mooy ay salafiste. Si biir loolu muy leeral ne Alaaji Ahmed Ndiéguène moo jur yaayam, maanaam kon moom am na fu mu bokk, nekkul ab salafiste. Moo tax mu ne sama yaay jurul salafiste. Wax jooju nag ku nekk da nga koy mën a jëlee lu nekk, parce que bu fekkee fii Sénégal am na ñoo xam ne jaayoon nañu ko salafiste yi duñ ay nit yu baax, duñ ay royukaay, te duñ ay nit yoo xam ne dañ leen war a topp. Boo ko déggee rek doo ko def loo xam ne lu garaaw la. Mais bu fekkee ki nga xam ne xam na lan mooy moo salafiste, lan lay signifier ak lan lay firi, kooku bu ko déggee dina am lu ko naqari. Te képp koo xam ne da nga bokk ci ñi nga xam ne ay salafiste lan, di nga am loo xam ne daf la metti lool, parce que day mel ni que yow li nga nekk daa baaxul. Léegi nag ñaari jàngat dañuy taxaw, ndaxte yow mën nga na ko dégg ne Birame Souleye Diop dafay soofantal wala muy tuutal wala muy xeeb ñi nga xam ne ñooy ay salafiste. Ci beneen côté bi nga mën ko dégg ni moom daf doon leeral ka ne nekkul salafiste, waaye dafa am foo xam ne fi la bokk, waaye anam bi mu ko waxee moo nekk lu doy waar, maanaam sama yaay jurul salafiste, alors que salafiste nekkul loo xam ne lu garaaw la. Te wax ji nga xam ne moom daf ko wax moom Birame Souleye Diop, du moom rek moo ko njëkk a wax, ndax ki nga xam ne mooy Imam Dramé mas na wax wax ju mel nii, waaye lam ca teg ba mu paree ngay xam ne nii kii ku am dégg-dégg la te ku xam waxin la. Sama gars yi, ñu déglu Imam Dramé te tëj vidéo bi, di leen ñaan ngeen abonné, di partager tey like vidéo yi.
Bokkut ak yéen gis-gis.
Kan la?
Ahmed Khalifa Niass nee na ay salafiste ñoo nekk ci ginnaaw Pastef. Ñoom ñoo koy financé.
Ah, Ahmed, maa ngi koy nuyu, sama goro, sama goro la, xam nga loolu la denc sama cousine. Sénégal na ñi ko gën a xam, man ci laa bokk.
Ahmed Khalifa.
Ah oui, waaw, moom xam na ma, bu ma déggee may wax xam na ni man ñi ko xam ci laa bokk. Xam nga réew mi dafa xat. Réew mi ñëpp a xamante. Maa ngi koy nuyu au passage, di ko ziyaare ci koor gi. Moom xam na ni ñun xam nañ.
Kon yéen bokk leen ci wahabis yi ak salafis yi.
Non, Abdou Khadir, yow tamit, ñun man ñi ma la wax fii ñooy samay maam, ñooñu mën nañoo nekk ay wahabis.
Ci parti bi, parti Pastef bi.
Non, dañuy waxtaan. Man boo ma nee jàkk xam ne taalibe Cheikhou Tidiane la. Ah, yow tamit.
Saa su waa ci say génn.
Ah, yow tamit.
Waaye lu Ahmed Khalifa Niass.
Non, dañuy waxtaan.
Ni Pastef daa am kenn ku koy financé ci biir.
Man su ma doxee rek, bu ma waxee nga xam ni kii taalibe Cheikh Seydi Hadji Malick. Kii surtout Mamadou Lamine Dramé la. Kii Cheikhou Tidiane moo nekk ci xolam. Waaye loolu yépp nag ma nangul keneen ku nekk la nga nekk, ma nangul la ko. Parce que loolu la ñu yonent bi jàngal, mooy tolérance. Su ma doon wax tey ci Serigne Touba, da nga yaakaar ni murit laa. Su ma doon wax ci Baye Niass, da nga yaakaar ni Ñaseen laa. Su ma doon wax ci ki gëmul tarixa, da nga yaakaar ni man jàppuma tarixa. Loolu nit fii ak àggagoo foofu, matagoo nit bay nekk sëriñ, waxuma laa ngay nekk taalibe. Koo dégg mu bëgg a tàqale jullit ñi, ah, bokkul ci xeetu yonent bi. Jullit ñi, innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Li am solo mooy nekk jullit d'abord. Mais ay débat wu wahabiste caaxaan yooyu ñu fi bëgg a installé, yooyu du jàll fii ci réew mi. Réew mi bu la neex nga nekk athée, xam nga athée.
Ku gëmul dara.
Athée, waaye na nga nekk sénégalais. Réew mi kenn du fi fal nit parce que tijaan nga wala murit nga wala ibaadu nga wala athée nga. Dañuy xool ndax yow sénégalais nga. Est-ce que li ngay wax pare nga pour génne réew mi ci guute gi wala pare woo pour génne ko ci? Kon ñun débat yooyu duñ ci dugg.